Li ñu ciy wax daal mooy leeraay bi tubaarkàlla. Xanaa nu yoon ñaan daal bu mënee dolli ko ba dem ci quartier yi dana gën a baax daal, ndax quartier yi am na ci yoo xam ne wax dëgg Yàlla lëndëm na, ba tax na buñ ko mënoon a am daal ba quartier yëpp am ci dana doon lu baax, lu gën a baaxal daal. Wax dëgg Yàlla xéwalee ne daal, ñaan Yàlla mu yokk rek te nu fekke ko, waaye wax dëgg baax na. Waaw, loolu de moom xam naa ko ci moom. Bu dee lamp yi da ngeen ma laaj moom, loolu moom macha Allah moom. Lamp yi moom waxuñu ci lu baaxaay rek, te daa mel ne daa xaw a daj, ndax dëkk yi ma jaar yëpp maa ngi ko fay gis. Kon nag tey ab énergie laa tam, ndax maire yi boo ko xoolee li ñu fay ci courant année bu ne suñ ko seetee lamp yi sax moo gën a leer, te mën na bala ñoom ñaareet mu gën a yomb fopp courant bi. Kon solaire bi moom war naa mën a yaatu ba dem fépp daal, ndax xéwale na daal. Salaamaaleykum wa rahmatulah, baax na daal.
Waaw.
Lamp yi noo ko gisee?
Waaw, lamp yi moom ni ma gisee moom lépp jàmm, gars yi moom bëgg nañ ci, chauffeur Jakarta yëpp kontaan nañ ci. Instant bi suñu dëkk bi leer na. Lamp yi moom ka fi def moom ñu ngi koy ñaanal fan gu gudd ak wér, mu yokk ba yëg ko. Waaw, gars yëpp nag gis nañu seen bopp nag, ndax xam nga koñ bi tamit lëndëmoon na lëndëm goo xamante ne si kenn mënu laa wax nu mu demee nii, mais lamp yi moom lépp jàmm, kontaan nañ ci, bëgg nañ ci bu baax a baax. Waaw, ndam rek, yal na ko Yàlla defal jàmm nag. Waaw, mu gën koo man. Waaw, ak tali bi tamit buñ ci mënee jàppale tamit ñu jàppale ci quoi. Suñu tali bi nii, xam nga tali bi nii, yaa ngi dégg tali bi fii ba inspection mooy loolu, tali bi lépp a yàqu. Maire bi, ancien maire bi, nañ ci jàppale, lu ñu ci jàppale ñu jël. Lamp yi moom bëgg nañ ci, waaw, gaa yëpp bëgg nañ, chauffeur Jakarta yëpp, gaa yëpp bëgg nañ. Waaw, sëñ Fallou rek.
Feex rek, ndax lii moom wax dëgg fa Yàlla tamit rafetlu nañ ko lool. Waaw, barke Cheikhul Khadim, ndax fii nii heure bii rek kenn daawu fi daan ñemee jaar. Barke Cheikhul Khadim, fi mu toll nii borom oto yi nga xam si ni seeni lumière daawul leer, da nga naan jékki-jékki ba mu yàgg ñu mbëkk poto lampe wala ñu mbëkk garab. Te wax dëgg Yàlla fi mu toll nii moom ku mbëkk garab wala dara tamit mun na ni yaa ko tey. Barke Cheikhul Khadim, lii moom rafetlu nañ ko lool tons. Fi mu toll nii fu lu waay neex jaar, kenn mënut a njublan, kenn mënul def dara. Fii lu ne lan daan def, sàcc di daw ak lu ne lan daan def, waaye fi mu toll nii ku sàcc dan lay jàpp. Waaw, lii moom rafetlu nañ ko lool tons, barke Cheikhul Khadim. Waaw, loolu ñëpp a ngi nii, voiture yi daan wuti lampe wutatu ñuy lampe, ah sareet yi wuti ñuy lampe, vélo yi, ah booy yaa ngi football ci tëli bi di def lu leen neex ndax leeraa. Xoolal lii fii ba daanaka Touba, ah les 4.4 du nord yëpp a leer, barke Cheikhul Khadim, leer nañ, macha Allah. Waaye lii kontaan nañ waay.
Lamp yi leer na, baax na, et puis wax dëgg Yàlla dimbali na di waa dëkk bi trop trop, et puis yokku na kaaraange yi quoi, macha Allah, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, surtout ñun ouvrier xam heure bu la ñuy xëy, xam nga heure bu ñuy wàcc, wax dëgg Yàlla macha Allah quoi. Mais li ma ci xaw a jaaxal mooy li ma àggul Gàddi Kébé quoi, ndax man Gàddi Kébé la am kër, sama place a ngi nii, mais Gàddi Kébé la am kër quoi. Dem na bu jub ko nag taxaw, vraiment loolu moom rafetlu ma ko dara franchement, ndax Gàddi Kébé Kébé moom benn lañ quoi. Kon bu lamp yi ba ñëwee ba jub ko moom, ñi fa dëkk moom wax dëgg Yàlla dañuy am problème quoi, franchement. Xam nga dox ci ay lamp mu yàgg ngay xool gisoo benn lamp, loolu moom rafetlu ma ko quoi. Même bu fekkee ne Gàddi Kébé du bokk ci biir Kébémer tamit, ñaari maire yi moo nañoo waxtaan xool nuñ ko dugalee biir Gàddi Kébé, comprendre nga, ndax Gàddi Kébé benn la.
Benn ak Kébé benn la sax.
Benn lañ quoi, mën na fa yegg daal wax dëgg Yàlla, ndax affaire yi dégg naa bari na, comme bari na wax dëgg Yàlla mën na fa yegg quoi franchement. Mais affaire yi moom macha Allah, dañuy def ñaan rek, waaw, Yàlla dolli xéewal sutura, xam nga taw feex daal macha Allah. Mais daal man loolu moo ci xaw a jaaxal quoi. Man Cheikh na Diouf la tudd, dëkk Gàddi Kébé, technicien solaire quoi. Waaw, loolu daal moo ci xaw a jaaxal daal macha Allah. Merci.
Ak lëndëm baaxul, ak leer a baax. Dégg nga ma ak leer rek am solo, ak lëndëm dara baaxul ci. Yàlla na Yàlla defal la dool ñuy xewal, te xam ne xewal ak xewal rek te ki ko fi def Yàlla na ko Yàlla may fan gudd ak wér ak mucc ak mucc def ko ñëpp.
Mais ba ko yóbbu sa dëkk.
Waaw, na nag dama bëgg nag ba dem ba ngeer ngeer nag ñëpp di ma xool ak a seetaan. Dégg nga ma de? Waaw, loolu laa soxla. Dégg nga ma dégg?
Incha Allah.
Loolu rek laa bëgg a bokk.
Sama dëkk ngeer ngeer.
Waaw, ngeer ngeer gii.
ngeer ngeer gii wala
Dégg nga wax bi? Maa ngi dëkk foofu waaye ak leer rek laa bëgg.
Kon daal yéen waa garage Lompul kontaan ngeen.
Lompul macha Allah, lépp jàmm.
Tali bi leer na.
Tali bi leer na macha Allah, lépp jàmm.
Mel na ni ngeen ko bëggee woon.
Moom kay yal na Yàlla ki ko fi def yal na ko Yàlla jëmale kanam, doole koy xéwal, moo ko yokk ba yokk ñun yokk ñu ba yokk ci day yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam. Jërëjëf bokk.
Jërëjëf.
Moom wax dëgg Yàlla kon ndax diggante bi fii da daan lënd fii ba Gàddi Kébé moom tali bi nii guddi moom dara wóoru si woon. Da nga daan daw ni parfois moom heure yi nii Boo góorgóorlu dara bëkk fi nit wala accident yi noonu la fi daan bare. Mais wax dëgg Yàlla ban ko fi defee ba léegi moom waa côté bi, même waa côté bi moom sant rek la ñuy def, ndax affaire yi dafa leer naññ léegi moom. Fii mën nañ fi agressé nit guddi te léegi moom defatul fi dara. Heure bu leen neex tëdd, heure bu leen neex génn, leer naññ la def wax dëgg Yàlla moom. Fii moom lamp yi car macha Allah, yéen la jëm kanam. Nan fexe ba dëkk bi yëpp leer naññ rek, ca kaw ca kanam.
Merci. Ok, merci.
Waa xéewal ngeen.
Ok.
Li ma bëgg nag ci làmp yii, na ma ko gone yi moytul, bu ci gën a yéeg, bu ci gën a jege, te nee nañu kaar te commencé guñu na fépp ni ràññ ba quartier déggoo quartier gala atumaa nag la roi de gare Lompul may wax lii. Ca bu nu mënee may benn lamp ci sunu biir mbaar mi ci gare Lompul, nan nu dimbali meenu, parce que fi ñuy taxaw gars yi nee na du taxawukaay ci wetu sareb bi la. Bu nu mënee fee may benn poto ngir Yàlla.
Dafa war a am yu bari sax.
Nu may nu benn poto ci sunu biir gare Lompul bi. Oto yëpp di fa dugg, di fa yeb guddi, di fa yeb bëccëg. Ñun daal bu ngeen nu ci mënee dimbali ci barke Alaaji Fallu, nan nu dimbali ci loolu. Wasalaam, xéewal Yàlla.
Rafet na ñu ko fi indi, yal na leen Yàlla jàppale. Waaw, ak sama koñ bee nag ci lëm mi, bu ñu ci mënee may benn baax na. Sama koñ bee lëndëm na torop. Waaw, nan dugal, nan dugal. Waaw.
Maanaam fii lëndëmoon na trop. Mais léegi leer na. Léegi ñeme ngeen fi. Kenn dootu leen agressé. Kontaan ngeen ci lool. Jërëjëf.
Kontaan ci rek, ndax fi mu nekk nii moom dindi nañ ci lëndëm yóbbu ñu ci leer, ndax fii lëndëmoon na trop tellement que ni kenn ñemewu fee génn guddi, timis la ñëpp di tëdd. Léegi nit ñi dañuy dox ba heure bu leen neex. Leer na daal, mu ngi nii daal, gis nga yéen a ko gisandoo, leer na naññ dëkk bi daal. Lii daal jàmm rek lañ ci gis ak salaam. Bu kontaan ci trop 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 trop, macha Allah, Yàlla na jëm kanam.
Merci.
Merci beaucoup.
Merci.
Lamp yi waaw, te lay laaj lamp yi, sa xalaat ak si ji si lamp yi.
Waaw, salaamaaleykum gars, maa ngi leen di bëgg cat ba cat. Auditeur auditrice Kébémer TV, MC Paco la, aka Docteur Rap bi. Waaw, dama ñëwoon xam nga pour def benn interview bu ndaw ci lamp yi quoi, éclairage public bi. Vraiment ñoo ngi koy rafetlu, nice na, gars yëpp ñu ngi koy bëggee, parce que tey comme nii nii ngay gisee ñu génn nii, xam nga, am pour doxantu daaw ñu ko def, parce que tellement que dëkk bi dafa lëndëmoon quoi. Mais actuellement fépp moo ngi leer. Mais malgré tout nag, xam nga li ñuy ñaan mooy xam nga affaire yi dugg ci koñ bi quoi, parce que tamit koñ xam nga instant bi xaw na lëndëm, loolu rek mooy suñ problème quoi. Mais à part ça moom nañ rafetlu, xam nga lépp mooy nice quoi, jaayëf.
Mina sheytaan rajim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu askanu Kébémer gépp, di wax par anticipation, di leen baalu aq, di leen baal aq, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne dara tëw ko, Yàlla nañu suturaal tabaski yi ñuy dugg, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla yombal ci julli yëpp la nga xam ni moom moo ciy dem. Di nuyu également monsieur le maire, parce que ci kàddoom laay waxe, di nuyu le bureau municipal, muy le premier adjoint au maire Ndiaga Diaw, la deuxième adjointe au maire muy Binta Kébé Sey, mais di nuyu l'ensemble des conseillers et conseillères municipaux, di nuyu askanu Kébémer gépp comme ni ma ko waxee. Di sant Yàlla nag bu baax ci liggéey bi nga xam ne yéen yi ngeen koy def, parce que nee na ku ko jëf ku ne bëgg na ku ko wax. Kon vraiment Kébémer TV ak l'ensemble de la presse kébémeroise ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant ci seen liggéey, ci seen taxawaay. Yaakaar naa ni de tout le temps taxawaay bu rafet ngeen mos a wone, taxawaay boo xam ni bëgg ngeen Kébémer te wone ngeen ko, ndax li ngeen di def toujours da ngeen koy def de manière désintéressée. Bëri na ay action yoo xam ne fekke naa ko, yoo xam ne yéen a jël seen moyen def ci pour mën a vraiment jàllale li nga xam ne moom moo am Kébémer. Maintenant nag tey bu ñu ñëwee par rapport ak li nga xam ne moom ngeen laaj, muy dëkk bi ni ngeen gisee vraiment mu leer nañ fépp foo xam ne jaar nga fi, muy les grandes artères, leer na ba macha Allah. Dañuy profiter de l'occasion di gërëm son excellence le président de la république Macky Sall, parce que il est bien de rappeler que ne lii nga xam ni moom moo fi am te Yàlla jaarale ko ci loxo monsieur le maire de la commune Mamadou Lamine Thiam, programme mu état la. Kon ñu ngi ciy gërëm le président de la république son excellence Macky Sall. Di wax ni itamit vraiment ñu ngi xaar yeneen programme yi, parce que bu ñu fàtte ni itamit Kébémer, la commune en particulier, ci état Sénégal la bokk. Kon bépp programme boo xam ne jóge na ci gouvernement Sénégal, Kébémer war na cee bénéficier wu.
Ba loolu moom moo tax ñuy lancer un appel au président de la République, di ko wax yeneen programme yi lu ci mel ne yoon yi, suñ ko waxee mooy les routes, parce que Kébémer xam nañ ni tumuranke na ci loolu. Vraiment ñu ngi koy lancer un appel pour que mu jàppaleñ ci. Ñu wax ne aussi dafa am loo xam ne moom la ñuy tuddee les grands investissements. Les grands investissements lu ci mel ne ay tali, kooku ñëpp xam ne ni maire yi amul les moyens, attanu ko. Kon loolu état rek moom moo ko mën a def. Et que ñuy wax ni itamit avant lii di fi am, muy tey ni dëkk bi leere, ñëpp xam nañ ni éclairage public bi nga xam ne moom moo fi nekkoon, gis nañ taxawaay bi nga xam ne moom la ci mairie bu Kébémer amoon. Fépp foo xam ni lampe amoon na fa tamit, mairie fexe woon na vraiment ba muy leer nañ. Gis nañu liggéey bu am solo bi nga xam ni moom la ci notre frère Lamine Mbengue daan def, nga xam ni foo gis lampe brûlé na fa, nga woo ko, soo ko woowee à la minute qui suit dina ñëw, xam nga, changer ko, wala bu ko deful noonu def ko ca suba ga. Kon vraiment loolu ñu ngi ko ciy gërëm, di ko sant ci taxawaayam, te loolu aussi maire sant ko ko. Di wax ni tamit ci kaw loolu dañuy fàttali rek que ni mairie Kébémer dafa nekk mairie boo xam ne lu budget néew néew, gis nañu taxawaay bu am solo bi nga xam ne am na ko ci askan wi. Tey mën nañu jël lu mel ne ndox, tey daanaka ceinturé na dëkk bi, amul fenn foo xam ne di nga fa dem ci Kébémer te ndox mi àggu fa, amul fenn foo xam ne di nga fa dem ci Kébémer te courant bi itamit àggu fa. Loolu may fàttali ni chaque année boo xam ne voté nañ budget, dinañu génne benn partie boo xam ni dañ koy yokke extension ndox, yokk ko aussi li nga xam ne moom moo jëm ci courant bi. Kon vraiment loolu ñu ngi ciy gërëm mairie bu Kébémer ci taxawaay boobu. Mais aussi maire it yemul foofu. Ni ma ko waxee, malgré budget bi néew na, budget boo xam ne àggul 500 millions, mais teewul li nga xam ne moom lay def ci santé, li nga xam ne également moom la def ci éducation, li nga xam ne moom la def ci sport, li nga xam ne également moom la def ci culture, yaakaar naa ne loolu dafa nekk loo xam ne vraiment lu ñu mën a rafetlu la. May wax ni nag tey Kébémer ñun ñëpp ñoo ko bokk. Yaakaar naa ne waxuñu pour seet lu neex ma Samba wala lu neex ma Demba. Ku ci nekk am na ci parti politique boo bokk, mais man dama naan toujours parti politique bi nga xam ne mooy bi ëpp solo mooy Kébémer. Te yaakaar naa ni yéen à travers action yi nga xam ne moom ngeen di poser, wane ngeen ni Kébémer est au-dessus de tout. Kon nag jàpp naa ni bu intérêt Kébémer taxee, ñun ñëpp li nga xam ne moom moo ñu war ak boor boo mën ci bokk mooy ñu booloo doon benn te jéem a seet luy jëmale suñu dëkk bi kanam, ndax mënuñoo am lu ko gën a rëy, mënuñoo am lu ko gën a fort. Yaakaar naa ni dëkk boo ca juddoo, yaroo ca, màgge fa, te boo génnee àdduna tamit yàlla na yéex, ñaan nga Yàlla tamit ñu denc la fa. Kon yaakaar naa ni amoo lu dul dëkk boobu. Ëllëg suñuy doom, suñuy sët, xam nga ñoom ñoo fi nekk. Kon lépp loo xam ni def nañ ko fi rek ci njëriñu ñooñu lay doon. Te yaakaar naa ni comme niñ koy waxee, les hommes passent mais les institutions demeurent. Bëri na ay maires yu fi jaar, ku ci mel ne sunu papa Mamar Dieng Mambenda, ku ci mel ne sunu papa Alioune Kébé, yàlla na ko Yàlla yërëm, ku ci mel ne sunu papa Dame Kébé ak ñeneen. Ni fi maire nekke tey di béy waaram ak le maire Ahmed Diop ak ñeneen ak ñeneen, sunu papa Ahmed Diop, ni fi le maire tey Mamadou Lamine Thiam nekk di béy waaram, suba itamit lu mu fi yàgg-yàgg dafiy jóg rek keneen ñëw fi. Kon yaakaar naa ni loolu itamit nañ ko accompagner ci li nga xam ni moom lay def, parce que vraiment mi ngi ci yoon woo xam ni lu yoon wuy jëmale Kébémer kanam la. Parce que ni ma koy waxee man en tant que chargé de la communication de la municipalité, waxuma pour seet lu neex nit, waxuma pour seet lu neex maire, parce que yaakaar naa ni bu maire taxawoon aussi ci tànk yoo xam ni dafay def loo xam ni dafa safaanoog ak la nga xam ni moom la Kébémer bëgg, yaakaar naa ni dinaa bokk te ña nga xam ni ñoom ñoo koy jiitu pour xeex ko. Mais nag sant Yàlla ba nga xam ni nekkul ci loolu. Kon vraiment dañuy lancer waat encore une fois un appel à toute la population de Kébémer pour que ñu mobiliser wu ci luy jëmale xam nga Kébémer kanam. Lu mu def rek nga ni waaw. Te yaakaar naa ni ñun day àndewuñu ak moom noonu, te yaakaar naa ni moom it loolu bëgg ko, ndax képp koo xam ni yor am na lu ñu la dénk, ña nga xam ni ñoom ñoo lay wax def leen, defel nii ak defel ne, yaakaar naa ni ñoo ñi nga xam ne ñoom ñoo la bëgg a réussite, te moom réussite Kébémer la bëgg, te ñun aussi loolu vraiment xam nga la ñu ànde ak moom. Kon nag may wax ni rek nañu bokk ñun ñëpp rek xam nga sant Yàlla, def benn dànq, ñaan itamit comme ni ma ko waxee le président de la République, programme boo xam ni am na ci gouvernement bi rek Kébémer bokk ca, parce que Kébémer aussi mérité na ko, yeyoo na ko. May wax rek nag pour tëj, dañuy santaat ñëpp rek, ndax dama naan Kébémer dëkk bu neex a liggéey la wax dëgg Yàlla, ndax nit ñi ci seen yéene ak ci seen doxalin toujours xam nga ñu ngi encouragé bépp action boo xam ni gis nañu rek vraiment maire bi xam nga posé ko. May wax ni tamit gis nañu tout dernièrement li nga xam ni moom moo fi jot a dugg muy jàngoro ji ñuy wax coronavirus. Gis nañu taxawaay bi nga xam ni moom la ci maire bi am, jëmee ko ci sensibilisation, Jëme ko ci lépp loo xam ne action la yu mu war a mën a poser pour éviter nu jàngoro ji duggee Kébémer. Ba yaakaar naa ni loolu moom moo tax la commune de Kébémer, donte am na ay cas yoo xam ni jot na fi jaar, mais nag yaakaar naa ni bëri na ci loo xam ni daal mucc nañ ci. Te damay am yaakaar ni par rapport ak ni nga xam ne noonu lañ ko doon doxalee depuis le début, suñ ko continuer, Yàlla mën nañu defal sutura ba ni nga xam ne noonu la mel ci yeneen dëkk yi du agsi Kébémer, comme ni nga xam ne daal noonu la tasaaroo ci yeneen dëkk yi, donte agsi na fi comme ni ma ko waxee. May wax ni tamit gis nañu par rapport à ça bi mu amee yëpp, appui bi nga xam ni ginnaaw bi état joxe ndimbal jëme ko ci ñi nga xam ne ñooy les impactés ci jàngoro jooju, maire yi tamit donte dooleem néew na, mais gis nañu li nga xam ne yëkkati na ko mu jëm ci ceeb, jëm ci suukar, dimbalee ko askanu Kébémer. Loolu yëpp tamit vraiment damay wax ni lu ñuy rafetlu la. May wax ni tey nag itamit, pour tëj rek, xeex bi ba léegi mi ngi fi. Ah, kooku appel la rek bu may lancé, di wax nit ñi ñu gën a góorgóorlu ci takki masque, ñu gën a góorgóorlu aussi ci raxsu bi, ñu gën a góorgóorlu aussi foo mën a yemale sa dem rek, vraiment nga yemale ko, parce que tamit jàngoro ji moom réalité la. Dégg ngeen, pas plus tard que ce matin am na benn cas boo xam ne annoncé nañ ko au niveau de Kébémer. Kon lu ñu war a mën a moytu rek, ñu gën ko moytu pour vraiment intérêt ñëpp. May wax ni itamit li des ba des rek mooy yéen presse, vraiment amal na leen njukkal. May wax ni tamit kenn mënu leen a fay ci seen taxawaay, parce que ni ma ko waxee depuis le début, bépp action boo xam ni taxaw na fi, yéen accompagner ngeen ci la municipalité de Kébémer. Loolu nag day firndeel encore une fois bëgg gu ngeen bëgg Kébémer, parce que ni ma ko waxee rek, toujours da ngeen di yëkkati seen i moyens di ca def pour vraiment di sensibiliser nit ñi, mais aussi di wane action yi nga xam ne toujours vraiment mi ngi am à travers la commune de Kébémer. Kon vraiment yéen, Yàlla na leen Yàlla fay ci seen taxawaay. Mais loolu aussi dama ciy profiter di lancer un appel à la municipalité ak ñëpp ñi nga xam ne war nañ leen a mën a jàppale ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom ngeen di def, parce que dama ni àdduna bu ci communication amul, amul lenn loo xam ne dina jàll. Kon yéen, vous avez le mérite. May lancer encore une fois un appel au maire de Kébémer, Mamadou Lamine Thiam. Lépp loo xam ni mën na ko jàppale presse bi, na ko gën a jàpp, ndax yéen de vraiment xam nga gàcce ngalaama. Mën na am ni bu ñëpp meloon ni yéen day, yaakaar naa ne lépp dina rafet. Kon vraiment ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ni loolu ay kaddu la rek yu ñu bëggoon a yëkkati jëmee ko nag ci li nga xam ni mooy liggéey bi nga xam ni jot na fi am. Di gërëmaat encore une fois Kébémer gépp, muy citoyen yëpp, ci parti bépp boo xam ni mën nañ ci bokk. Yaakaar naa ni ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, parce que bu intérêt Kébémer taxawee rek, ku ci nekk fàtte fa nga bokkoon. Kon loolu c'est une force pour Kébémer, loolu aussi chance la pour Kébémer. Kon vraiment ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, wa salaam.